Menacé di la tëkku wax a wax, damaa reetaan. Xam nga tax ma reetaan? Dama xam ne ñiy menacé ay dof lañ quoi, muusuñu. Xam nga ancien taaxuraankat buy menacé Oumar Sall dalay reetaan di la xool rek. Luy loolu, gis nga diine ji, boo ànd ak sëriñ, fexeel nga jàng, nga am argument, mën a argumenté wu, loolu moo gën. Mais bul topp sëriñ bi rek pour ay dof-dof lu nii quoi. Sëriñ bi sax bëggul taalibe bu dof, taalibe bu jàng la bëgg. Oumar Sall tontuwul sëriñ bi, awma sax jot boobu. Dof bi wax ci turu sëñ bi moom la Oumar Sall tontu. Waaraatekat bi wax di fen, kooku la Oumar Sall tontu. Kooku nag bu jógee benn, xam nga am na loo xam ne kenn du ko bàyyi mu jàll. Ñun ay jullit lañ. Benn waay du toog fee fen ne Yàlla ne tipp nguuram jox ko diw, loolu du ay fen. Sëriñ bi bindu ko, sëriñ bi waxu ko. Te kilifa yi dañ daan wax ni kalaamul awliyaai lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Ñi ci ragal Yàlla dañ doon wax ni waxu wàlli yi man du ma ko firi, ndax la ñu jublu ci seen wax ñoo ko xam. Mais yow nga toog nekk benn waay boo xamante ni ut xaalis rek moo la teg ci télé ak rajo yi. Ñu ci bëri bu koor gi ñëwee da ngay xam ne ay ñeeño yuy wayaan lañu rek, waxaluñu benn yoon diine, waxaluñu benn yoon dëgg, toog di fen ci réseaux sociaux yi, nekk ay wax ñu naan diw diw kay taalibi diw la, diw ma ngay waxal diw. Nan la nit ku yeewu ku ñor di waxee ni Yàlla ni tipp nguuram jox ko jox ko diw? Loolu xel mun na ko nangu. Yàlla dana jël nguuram di ko séddale kenn. Yàlla bañ na ko ba asamaan si lan la wax, law kaana fihima alihatan illa Allah la fasadata. Yàlla subhanahu wa taala ku ñu wooteel Yàlla, Yàlla da cay mer. Nasaara yi bi ñu waxee Isa doomu Yàlla la, yahud yi wax ne Uzayru doomu Yàlla la, takaadu samawaatu yatafattarna la Yàlla wax. Nee na wax ju bon ji ngeen wax, Yàlla xaw na cee xar asamaan ak suuf. Yow nga gis waxu yahud yu bon yooyu, waxu nasaara yu bon yooyu tax Yàlla mer. Yow nga jóg nga ni sa sëriñ nee na Yàlla ni tipp nguuram, mais yaa ngi fenal sa sëriñ, yaa ngi ko waxal lu dul dëgg. Su Oumar Sall taxawee nag ñi la li nga wax amul du dëgg, nga ne non, weddi na sëñ bi, dafa weddi sëñ bi. Loolu mooy jikkoy naafeq. Naafeq du am argument bu mu tontoo.